سيدي وهذا ما هذا لكن لا يماثل من تواضع وخشوع القلب والرتم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. Fa tabarakallahu, seen mbokk yi seetaan Sénégal TV, seen mbokk Oustaz Mame Mor Seck mu dellusiwaat di mottaliwaat waxtaan bii passé woon semaine passé. Xam ngeen ni bii passé ñu ngi jàngoon ban jigéen lañ war a takk ak jigéen kan moo ko war a maye. Tey nag ñu ngi jàng ci daara ji, ci ëttu xam-xam, ëttu kaay xam sa xam-xam, ëttu diine ji. Tey ñi ngi jàngaleen ban góor lañ war a may soxna, parce que am na góor ñoo xam ne ku leen may soxna it am ñu jabar, ndax sharia dafa dàq seen takk soxna ñoom. Alquran nee na wala tankixu maa nakaxa abawkum min nisa ila ma qad salafa. Yàlla mu ne sa papa jabar ji mu takkoon bàyyi ko fi génn àdduna, yow miy góor boo ko takkee amoo jabar. Maanaam takk sa jabar yi bàyyi, sa bàyyi génn àdduna bàyyi soxna, yow miy doom sa takk ko xaraam na la. Kon góor gu takk sa jabar yi bàyyi amuloo jabar. Benn. Ñaareel bi, am na góor goo xam ne ku ko may jabar amul jabar. Ban góor la? Mooy góor gi am ñeenti soxna. Am nga ñeenti soxna yow, ku la may juróomeel amuloo jabar, loo séq ak moom njaaloo la. Ndax Ibnu Abbas mooy nettali, mu ne Seydina Muhammad moo wax ne ma zaada ala arbain fa hiya xaraamun ka ummihi aw uxtihi aw ibnatihi. Ibnu Abbas nee na képp ku Yàlla dogal nga am ñeenti soxna, takk ab juróomeel, loo séq ak moom danga mel ku ko séq ak sa ndey mbaa sa doom mbaa sa sœur. Kon góor goo xamante ni da ngaa takk lu ëpp juróomi jabar, ku la ko may sëy ba wérul, amuloo jabar. Ñetteel bi mooy góor goo xamante ni bi dafa feebar, amee maladie boo xam ne dañ ko condamné, parce que médecin yi macha allahu taala, yow amee nga jàngoro joo xamante ni wóor na ni du dootoo wér ci àdduna bi, buñ la mayee jabar sëy ba wérul, waaye it boo fasee du wér. Ku feebar yenn feebar yi ba ñu condamné ko ba mu wóor ni kii, wóor leen ni kii dafay dee, bu takkee jabar sëy ba wérul, su fasee sëy ba wérul. Xam nga lan moo tax góor gi feebar su fasee jigéen sharia day lànk, ndax danaan dañ ko iñaane dono. Waaye ji góor gu feebar ba ñu condamné ko bu takkee jabar du wér, lu tax? Ndax dan naan da koo yéene ndono. Moo tax ki feebar yenn feebar yi bu takkee soxna du wér, mais su fasee du wér. Kon góor macha allahu taala, góor googu kenn du ko may jabar. Beneen góor bi nga xamante ni bii kenn du ko may soxna it mooy góor goo xamante ni bii ñépp dañ koo xamee ni moom du yor jigéen, ku mu yor fase la. Ndax Rasulullah moom moo wax ne laana allahu zawaqina wa zawaqat, Yàlla rëbb na góor goo xamante ni bii koo takk fase ko. Am na góor ñoo xam ne dañuy takk rek di fase, duñu yor jigéen. Am na jigéen ñoo xam ne duñ toog ci néegu sëy. Góor gu mel noonu kenn du ko may soxna masha allahu taala. Kon góor ñi ku leen may soxna seen sëy wérul. Am na beneen góor boo xam ne it bu ñëwee ci kër bëgg soxna, buñ ko mayee sëy ba du wér. Ban góor?
Mooy góor goo xam ni dafa ñëw ci sa kër fekk ndaw samuy seet si, ndaw sànki idda, maanaam jëkkër dafa génn àdduna, waaye sax mbokki ndaw sa ñoom ñàkk xam moo leen jàpp ba ñu jël waajoojee may ko soxna. Buñ mayee waaju soxna, waaju amul jabar. Bokk na ci liy tere góor am jabar ju baax, am jabar ju sharia ànd, mooy ca contraire ba fee rek, bëgg jigéen ki la ko war a may mayu la ko. Xam nga léegi-léegi sëy boo xamante ni bii ànd ak jabar, ànd ak jigéen ci benn waay rek mu ne may naa la ko, te ka la koy may du baayam, baayam jox ko ndigal, baayam jox ko sañ-sañ maye, kooku bu la ko mayee yow mi góor amuloo soxna. Yii daal mbokk yi mooy yi nga xamante ni bii bépp góor buñ ci may soxna amuloo jabar. Léegi nag ñu ñëw nag ci góor buñ ko mayee soxna ni mu war a nekke ak moom, parce que it pour nga am doom ju baax yow miy góor, sa soxna am doom ju baax yow miy jigéen, dafa am ànd bi ngeen war a ànd. Wa aachiruhunna bil maarufi. Yàlla mu ne yow miy góor sa jabar na nga ànd ak moom ànd bu rafet. Wa aachiruhunna bil maarufi. Jigéen premièrement li la jëkk a war ci moom ñeenti condition yi, yow miy góor bu ci manqué ndaw sa amul droit ñaan baat. Ñeenti yii jëkkër la war, bu ci manqué rek ndaw si am na droit ne fase ma, te sharia du ko wax dara. Premièrement mooy alkiswatu, sa jabar yaa ko war a sàng, yaa ko war a woddu, xutil ko ay yére yu baax mu koy sol. Ñaareel bi mooy an nafaqatu, mooy dund, añ, reer, ndékki, lépp yow la war. Boo amoon jabar mu nekk multimilliardaire, yow ngay am weer 50 000 francs, ndaw si bu ko neexee su fayee koo ay milliards am def ci banque bi. Yow mi am weer 50 000, yaa war a fay location, war a fay ndox, fay courant, joxe dépense. Waaye ñun nag Sénégal jigéen ñi ndeysaan dañoo baax, dangay am jëkkër ndeysaan amul dara, ngay joxe dépense, yokk ci kër gi, yokk fay location bi, di fay jàngu xale yi. Kooku góor la war a. Kon góor moo war a dundale, góor moo war a dëkkal, a sukna dëkkuwaay, jëkkër la war. Ñeenteel bi mooy li ñuy wax alwatu, mooy jabar boo nekkee ak moom faw nga dëkkoo ko, dëkkal, dëkkoo, dundal ak woddu. Loolu góor la war. Li gën a bon nag ci góor mooy góor goo xam ne dana man du ma takk cas social. Sénégal moom léegi loolu la ñuy wër, man kat du ma takk cas social, du ma takk jigéen bu liggéeyul, du ma takk jigéen bu amul dara. Loolu man dama ko tuddee maanaam bëgg lu yomb. Yow miy góor kay da nga war a rayante, am jom ba am teraanga bu rëy, jël jigéen dimbale ko. Waaye góor goo xamante ni fu la fekk li ngay wër mooy jigéen buy liggéey, kuy liggéey ngay wër, ku liggéeyul sa yoon nekk moom, kooku baaxul. Te góor waree fam ci kër ñeent yii la: dëkkal yow la war, dëkkoo yow la war, woddu yow la war, dund yow la war. Kon loolu mooy wareefu góor ci kër gi. Wa aachiruhunna bil maarufi. Beneen bi mooy lii wareefu góor ci kër, bu la Yàlla mayee soxna nga nekk ak moom ci kër gi, yaa ko war a yiir, yaa ko war a yërëm, yaa ko war a suturaal, yaa ko war a dimbali, yow yaay sécurité am. Lan moo tax? Dooley góor laa lay wax rek, dooley góor. Da ngay nekk góor rek, macha allahu taala, Yàlla dogal nga am soxna ànd ak moom, mu am lu mu yëg ci wàllu ëmb, weer, ñaari weer, ñetti weer, mu commencé feebar, biir baa ngay metti, ñeenti weer, gémmiñ gi du safa dara, 6 mois, 7 mois, ndaw ku ko seen yërëm ko. Te pourtant yow li nekk ci biiru ndaw si mi ngi ak yow pendant des années, feebaroo, tëddoo, defoo dara, mais benn fan nga ànd ak moom rek Ndax soppeeku. Kon yow góor doo moroomu jigéen. Kon jigéen dañ koy yërëm. Góor day ñime dépense. Góor day ñime dépense. Góor day ñime dépense. Joxe dépense te doo laaj weccet. Tabaarakallaahu, ñime njël, ñime njaboot, ñime teraanga. Jigéen yaa ko war a yërëm. Waaye ñu may la jabar mu nekk ak yow 4 ans, 5 ans, 6 ans, 10 ans, ndaw si xëy soppeeku. Parce que jigéen nag day màggat, am ak yow ay doom, nga commencé nag yow góor gi changé. Naa ko léegi da ngaa màggat, ab meer nga, wuti xale bu ndaw, ñàkk fay def sa aawo. Moo fi bari nag, kër yu bari tas na ndax góor ñi. Jigéen da nga koy yërëm, da nga koy yiir, da nga koy téye. Kin la may te amul doole, nga nekk ak moom ndeysaan ba màggat, nga ne ko fa ñukk wuti xale bu ndaw, naan yow léegi da ngay rajeunir. Yàlla daga na takk ñeent jabar, ñett mbaa ñaar, lu la neex takkal, mais nag sa aawo ndey la. Aawo kenn du ko fontoo. Bari na góor gu tardé, fontoo aawo moo ko tardeel. Aawo baax ndey la. Bàyyi sa aawo ci kër gi di ko xor ñooñal, doo ko jox mu lekk, doo ko jox mu naan, bàyyi ko njabootam mu sonn lool, nga dem takk xale bu ndaw naan léegi da ngay rajeunir, léegi yow xale nga. Loolu mbokk yi jaaduwul, te góor ñu bari ci àdduna ñu ngi koy def. Bari na góor gu tardé, toroxal sa aawo moo la tardeel. Léegi nag am ku naan nag damaa faral jigéen ñi, mais man jigéen ñi ñooy suma xarit, parce que jigéen ñu ñooy sunu yaay. Rasulullahi yaayam, Seydi Hadj Malick yaayam, Sëñ Bamba yaayam. Kon jigéen ñi faw ñu teral leen. Takk ñaareel, ñetteel aayul, waaye fexe ba sa aawo li war a mat ci moom dana mat, jox ko cër, teral ko, jox ko li mu moom, sa kër mën a jag. Waaye Yàlla may la teraanga, mu lay muñal, di la muñal ba xëy ba teel Yàlla indi millions yi bari lool, nga ni ko fa tegg sànni ko ci kër gi. Am na ñoo xam nag dan lay fase yaag say doom ca àll ba, wuti xale bu ndaw dëkk ci kër gi. Loolu mbokk yi, macha allahu taala, du ngor, du diine, du sharia. Kon tabarakallahu, wax naa leen ban góor lañ war a may soxna. Insha allahu taala émission bii di ñëw nag, bu ci Yàlla àndee nag, ñu wax nag biir sëy, sew-sew yi ci biir, nga xam ni ñoom ñaar kenn ku nekk li la war ci sa moroom. Am dañuy wax àqu jëkkër ci jabaram, am na àqu jabar ci jëkkëram, les droits yi am ci sëy bi, insha allahu taala pour semaine prochaine. Ku ci am question booy laaj rek, nga def ko ci suuf ci commentaire bi, laaj ta question, insha allahu taala daañ ko tontu. Numéro téléphone bi 77 626 09 42. Loolu mooy question yi Sénégal TV, tabarakallahu. Wala nga ñëw fii ci daara ji Kastoor, jàkk Cheikh Foutiyou Tall. Boo ñëwee ci daara ji, insha allahu taala, xale yaa ngi fi jàng, daara jàkk daayira bi ñu ngi fi. Loo bëgg si diine, insha allahu taala, ñu xamal la ko. Aqulu qawli hada, jërë ngeen def, wasalaamu aleykum, bu beneen yoon insha allah.
يمدح ولم يصيم.
كانوا إذا حمر بأس يتقون به، وقد بدت في حنين الغاية القدوم.